Suñu wayjur, suñu kilifa, suñu sëriñ, bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo ngi am mbégte ak bànneex di dajeeg yow tey ci lii ñu dëgmal, muy dëgmalu dem ci suñu boroom, dëgmalu defal suñu boroom, liggéeyal suñu boroom, ni nga xam ni suñu wayjur, suñu kilifa Cheikh Ahmad Bamba def na ko fi. Lépp lu ñuy jéem rek dañuy defaat, parce que li waroon nekk lépp def na ko. Suñu toppee yoon wi rek dana yomb. Mbàkke, ñu ñëw tey nag doon délégation say doom, say taalibe, ñoo xam ne dañu séq ak yow wëllëre, ndax da nga nangu doon suñu wayjur, doon suñu kilifa. Lépp lu ñu dugg rek ñu ñëw fii nga tegtal ñu, dëkkal ñu, wax ñu nan la ñuy def. Moo tax ci lii ñu dëgmal, nga xam ne jaamu Yàlla la, màggal liggéey ak Yàlla la, dañuy ñëwaat rotaat sa kanam di la ziyaar bu baax, ziyaar la, di la ñaanal Mbàkke, parce que toogaay bi, taxawaay bi ak jëfin bi, askan weeg umma bi yëpp ñoo koy rafetlu. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi, dëgëral tànk yi, di fëgg bopp bi, parce que sa nekkin am na njëriñ ngir Sénégal, ngir askan wi, ngir umma bi. Yàlla na Yàlla nangu suñu ñaan ci yow, parce que yaakaar nga. En tout cas yàlla na Yàlla lafal catit. Ah, tànk yi nag tànku ñëw ziyaar la suñu wayjur, wax ko ni ko ay doomam ak i taalibeem ñoo ko seet si. Tànku ñëw am indi suñu contribution ci li nga xam ne moo fi tax muy màggal gi, di liggéey boo xam ne ñun ñëpp ko rafetlu, muy baawaan di ñu jëriñ ñun ñëpp. Yàlla na ko di ñu ñëw di root si ci yow nag ndigal, parce que dañuy yaakaar ni saa yu réew mi amee fu mu toll, saa yu askan wi amee ci lu mu ne, sa kàddu dafay doon yoon wu leer naññ, muy digtal, muy tegtal boo xam ne nangu nañ ko. Donc looloot moo doon ñaari solo tànk bi. Ñetteel bi nag mooy sàkku ñaan, parce que loo ñu digal rek loolu la ñuy def, fas yéewuñu teggi loolu, parce que li ñuy digal mooy suñu njëriñ. Yal na la fi Yàlla bàyyi. Loolu moo doon kàddu yi gàtt yi ma doon bëgg a wax, di delloo ziar ak di ko yokk.
Mu ne teewlu na ko ak suñuy nopp, ak suñum xel, ak suñuy xol.
Sunu xel ak suñu xol. Dégg nañ ko bu baax.
Mu ne dégg nañ ko bu baax a baax.
Mais di leen sant, di leen gërëm ci yitte jure ji ngeen def,
Mu ne di leen sant, di leen gërëm ci yitte ju réy ji ngeen def.
ci taxawaay bu rafet bi.
Mu ne ci taxawaay bu rafet bi.
Ñu ngi ci am mbégte bu baax, di ci dolli ko yaakaar gën a am xel mu dal.
Mu ne mi ngi ci am mbégte bu baax, bu ci dolli ko yaakaar bu baax a baax, di ci gën a am xel mu dal bu baax a baax.
Waaye alhamdulilah rabbil alamin,
Mu ne alhamdulilahi rabbil alamina.
man lu muy wax ci saal bi rek mën naa ko wax ci penc mi.
Mu ne lépp loo xam ne daf koy wax ci biir saal mun na ko wax ci penc mi.
Kon nag dama leen di bëgg a àgg foo xam ne mosuma fa àgg ak yéen,
Mu ne kon nag dafa bëgg a àgg yéen foo xam ne musu fa àgg ak kenn.
sama diggante ak yéen, ci gën digg réew mi.
Mu ne ci seen diggante yéen ñaar. Mu ne seen ci digganteem ak réew mi.
Man bi ma tolloo ci 24 at ak 5,
Mu ne moom bi mu tolloo ci 24 at ak 5.
la ma Yàlla xiir ci baax, ci lu baax.
Mu ne boobu la ko suñu borom xiir ci lu baax.
La ca jiitu woon booba jamono ji mi ngi toll ci bëgg sa réew.
Mu ne la ko jiitu woon boobu. Mu ne boobu jamono ji mi ngi toll ci bëgg sa réew.
Bëgg sa réew lañ daa wax.
Mu ne bëgg sa réew lañ daan wax.
May ndaw bokk ci ñi jëkk bëgg sama réew,
Mu ne muy ndaw. Mu ne bokk ci ñi bëgg, ñi njëkk a bëgg réewam.
dox ci ay jéego itam.
Mu ne dox ci ay jéego.
Waaye ci gës kaw gëstu boobu ma doon gëstu,
Mu ne ci biir gëstu boobu mu doon gëstu.
di gën a gëstu dëgg, di gën a gëstu lu baax, di gën a gëstu suñu borom, gëstu Sëriñ Tuubaa, di gën a gëstu sama diine.
Mu ne di gën a gëstu dëgg. Di gën a gëstu lu baax. Mu ne di gën a gëstu suñu borom. Di gën a gëstu Sëriñ Tuubaa. Di gën a gëstu diineem.
Loolu nag moo tax ma jéggi foofu.
Mu ne loolu moo tax mu jéggi foofu.
Loolu moo ma jëkk a song.
Mu ne loolu moo ko njëkk a song.
Bëgg réew mi moo ma jëkk a song.
Bëgg réew moo ko njëkk a song.
Waaye loolu yitte jooju nag moo jëlee foofu.
Mu ne yitte jooju moo ko jëlee foofu ba mu mel ni moom talatul dara.
Mel ne teletuma dara loolu sama diggante ak Sëñ Tuubaa
Mu ne lépp lu dul digganteem ak Sëriñ Tuubaa ak diggam ak boromam.
ak digg ma borom. Loolu mooy moo ma ëpp doole.
Mu ne loolu mooy li ko ëpp doole.
Waaye alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu teewuma ànd ak sama sago, teewuma xam sama warte.
Mu ne waaye mi ngi sant Yàlla bu baax. Mu ne teewu ko ànd ak sagoom. Mu ne teewu koo xam warteefam.
Kon nag la cay lay sama warte dunduk adduna gi ak dunduk àllaxira,
Mu ne kon la cee warteefam ci dunduk àdduna gi ak dunduk àllaaxira, lu ci ne lépp lum ci mën dana ci def kéemtalaay kàttam.
lu ci ne lu ma ci mën danaa ci def. Loolu mooy li nekk fi man.
Mu ne loolu mooy li nekk ci moom.
Kon maa ngi leen sant, di leen gërëm,
Mu ne kon mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
di Gàttandu bu baax.
Di leen gàttandu bu baax a baax.
Nga xam ne xam na ngeen xam ne.
Na ngeen xam ne.
Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Touba.
Dara indiw ko fi.
Mu ne dara indiwu ko fi.
Lu dul defar diggante jaam ñi ak seen borom.
Lu dul defar diggante jaam ñi ak seen borom.
Lu dul wommat leen jëmale seen.
Lu dul wommat leen jëmale leen seen borom.
Talul dara moom.
Talul dara moom.
Dundam gi yëpp.
Dundam gépp talu ci dara.
Ba ni muy jëba.
Ba ni mujjee borom.
Lu ñu ci ñàkk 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 solo.
Moo ne loolu luñ ci ñàkk ñàkk solo.
Ci néew néew doole.
Liñ ci néew néew doole.
Foofu rek la ñuy tax.
Mu ne foofu rek la ñuy taxaw.
Def ci suñu kem Maslaa bi nga xam ne.
Def ci suñ kéem kàttan. Maslaa bi nga xam ne.
Sama mooy suma digganteeg réew mi.
Mu ne mooy digganteem ak réew mépp.
Sama diggante bokki réew mi yëpp.
Mu ne digganteem ak bokki réew mépp.
Maslaa ba ca war.
Mu ne maslaa ba ca war.
Responsabilité ba ca war.
Ak responsabilité ba ca war.
Woyof na ci man Danaa ko def sama kem kattan.
Mu ne woyof na ci moom toll. Mu ne dana ko def kéem kàttanam.
Itam nag jëm ci defar.
Mu ne ba lépp loo xam lu jëm ci defar.
Ma ne lépp nag jëm ci defar.
Mu ne lépp jëm ci defar.
Jëm ci réew mi rek.
Jëm ci réew mi rek.
Jëm ci waa réew mi.
Jëm ci waa réew mi rek.
Njaboot.
Jëm ci njaboot gi.
Jëm ci ñi Yàlla xeer ñu xeer leen ci réew mi. Ñu di ko ñu bëgg ci lu baax, di ci sonn, di ci bëgg mu gën a defar, bëgg mu gën a jëm kanam. Ñooñu na ngay xam ne yéen yëpp maa ngi ànd ak yéen.
Mu ne na ngeen xam ne. Ñi nga Mu ne foofu rek la nekk.
Foofu rek la. Taluma dara.
Mu ne talul dara.
Waaye nag responsabilité di war ci Li fi sa indi woon Sëriñ Defar rek.
Mu ne waaye responsable li war ci moom. Li fi indi woon Serigne Touba. Defar rek.
Soowee jaam ñi.
Soowee jaam ñi.
Loolu rek ci du ma ci néew néew doole.
Mu ne lim ci néew néew doole.
Rek ci laa nekk.
Loolu rek ci la nekk.
Sama maa ngi leen di sant.
Mu ne kon mi ngi leen di sant bu baax.
Sedd na.
Xolam sedd na bu baax. Ci jëf ju rëy jii.
Ndax mënu fee weesu.
Mu ne ndax mënu fee weesu.
Te ji mënu fee weesu.
Mu ne yitte ji mënu fee weesu.
Taxawaay bi mënu fee gën a.
Mu ne taxawaay mënu fee gën a rafet.
Maa ngi ciy sant suñu Bu baax.
Mu ne mi ngi ciy sant suñu borom bu baax. Di sant bu baax.
Xam ne foofu rek la.
Di leen xam ne foofu rek la ne.
Lu mu mën.
Lu mu mën.
Ci lépp luy njariñ.
Ci lépp luy njariñu réew mi.
Danaa ko def.
Dana ko def.
Te kon ginnaaw loolu la nag.
Mu ne gannaaw loolu la.
Yéen Yàlla dogal. Xëy leen ci ngeen jóg ci réew mi.
Mu ne yéen ñi Yàlla dogal xiir leen ngeen jóg ci réew mi.
Luñ ci mën a ànd ak yéen.
Luñ ci mën a ànd ak yéen.
Wàllu lëg ci defar gi.
Ci lu defar gi.
Ci mën a daan.
Luñ ci mën dana ko def incha Allah.
Ko seere yéen.
Mi ngi leen koy seeral yéen ñëpp.
Ba ma ko seeree suñu borom.
Bu gannaaw ba mu ko seeralee suñu borom. Di ko seeree Sëñ Tuubaa. Foofu rek la fa seen a nekk. Jërë ngeen jëf. Bisimilah. Na ñëpp tàllal seen loxo, bisimilah.